Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu internet yu 313 digital. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, am nañu mbégte ak contentement ni ñu koy defee saa su ne. Donc ku nekk xam na ni dañuy dox ci actualité, di dox itam ci li nga xamante ne moom mooy yittey internet yi. Ba tax na tey ñu ngi fi nga xamee ni moom mooy HLM Patte d'Oie pour seet si nag koo xam ne il n'a plus besoin de présentation, parce que ku nekk xam na ko ci milieu bi nga xamee ni ci la nekk, ku nekk xam na ko ci art bi nga xam ne ci lay yëngu. En plus de cela, ñu mën a wax ni itam teg na ci loxo sénégalais yi loo xam ne xëy na moom mooy confirmer li nga xam ne moom mooy art bi nga xam ne moom la ne. Ndax nag ku ne Ndeye Ndiaye Banaya, ku nekk xam na ni mu ngi ci art bi et puis di ci bay waaram. Tey ñu seet si ki nga xam ne moom mooy son père, papam bi nga xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla moom itam mi ngi ci art bi di ci bay waaram, muy wuyoo ci turu Noumoucounda. Donc moom la ñu seet si tey, waxtaan ak moom ci actualité ak yi nga xamante ne nii xew na fii ci semaine bi nga xam ne moom la ñu génn. Donc père, ñu ngi lay nuyu.
Kontaan naa sama gars yi. Maa ngi jaajëfal di nuyu internet yëpp, seen internet yëpp, di leen remercier. Te xam ngeen ñëw ngeen ci studio Karantaba, Kër Noumoucounda. En tout cas 300 303, bienvenue en tout cas. Di jaajëfal, di nuyu sénégalais yëpp.
Ayca, mi ngi noonu. Donc c'est le papa de Ndeye Ndiaye Banaya. Yaakaar naa ni Ndeye Ndiaye Banaya moom kenn dootu ko présenté. Waaye père, ñu gis ne ces derniers temps, maanaam gis nañ ki nga xamee ni moom mooy sa doom, mu nekk fierté. Donc ma lay féliciter avant tout d'abord ci li nga xamante ne nii am na fi. Ñu gis ne Wally Seck may na ko oto, mu yëkkati oto bi teg ko ci say loxo. Avant tout, mbégte boobu d'abord, ndax nga ko dundee?
Xanaa jaajëfal. Xam nga, ku gërëmul Yàlla du gërëm doomu aadama de.
Dëgg la.
Sant Yàlla ne dafa war jàmbu ne. Dañ yaay fekk na papam yore na oto, mu nekk ci liggéeyam. Ku ne ak sa yoon. Lii da ko fi fekk.
Dëgg la.
Parce que aar la dund, aar la xam, si loolu lañ ko nàmpal, si loolu lañ ko ngéntee. Mais ki ko defal teraanga, kooku sama nawla la, sama rakk la, sama mbokk la.
Ndeysaan.
Waaw, ci aar bi laa lay yëngu. Kon ko defaree teraanga tamit, dama koy ñaanal fu mu jëm ak fu wiiru Yàlla jublu rek, mu gën a continuer. Parce que bokk na sax ñi nga xam ne joué naa si seen album, benn album boo xam ne ñoo na ko fi indi samay studio bii, doon ku baax. Ma ñaanal ko ci mu def fi album, mixé albumam fii, ñu seq teraanga.
Ndeysaan.
Voilà, donc dama koy ñaanal rek. Moo xam fu lu mu jublu ci aar, parce que aar bi yàqu na.
Dëgg la.
Mais dañuy ñaanalante rek. Parce que showbiz bi garaaw na. Mais dañuy ñaanalante rek encore. Pour ñun ñi nga xam ne jiituñu leen, ñoom ñëpp ñu nekk benn rek. Aar bi gën a mën a dimbali, parce que ñoom ñooy avenir. Ñun jeexal nañu. Def nañ lu ñuy def, suñu bay suñu waar. Mais ñoom ñoo ci des. Nañ ko rafetal mu gën a rafet. Voilà.
Donc papa, ñu gis ne nekk nga koo xam ne ku brave nga. C'est-à-dire su ma nee ku brave, parce que itam am doom mu nekk koo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla coow toppoon na ko ci ay derniers temps. Mais gis nañ ni li coow li di bari bari bari, mu ngi garder la tête sur les épaules, maanaam mi ngi nekk ci aaram di bay waaram. Mu mel ni kon am na ñoo xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam, ku ci mel ni yow di ko soutenir. Naka nga def ba mën ko soutenir ci coow li nga xamante ne dund na ko fi, ba mu mën a garder li nga xam ne moom mooy carrière am, aaram ba tollu fii tey?
Papam ci aar la juddoo, ci aar la màggee. Te boo xoolee ñi ma liggéeyal ñëpp. Télé laay waxee ak ci caméra laay waxee. Ñi ma liggéeyal ñëpp. Li may wax nii, li may liggéeyal ñëpp. Sénégal bi doo wax Noumoucounda jaarul ci kenn liggéey ak moom. Damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Parce que gëj naa wax papa Ndeye Ndiaye, gaaw ma wax sax. Boo ñu seetloo, Ndeye Ndiaye gën a siiw sax papam.
Dëgg la.
Mais bu ñu xoolee carrière papam, ñu xool papam fi mu jaar, ñu xool papam lu mu ut, am na loo xam ne man waruma ko. Man dafa am lu muy dundal aar pour aar toog fi nga xam ne suba xale yi avenir yi dina am, parce que fii école la. Fi ngay gis ni samay doom yaa ngi jàng, am na yeneen Ndeye Ndiaye Banaya yoo xam ñi ngi jàng way, ñi jàng musique, te balaa moo dem neex. Nga ñëw fi nga fekk ni ñuy liggéey, ubbi studio bi yaa ngi fekk nit yaa ngi liggéey. Nga dem ci beneen studio bi yaa ngi fekk ñi ngi liggéey. Loolu laa xam, ci loolu lañ ma tàngat. Ma doon géwul boo xam ne ba pare diñ. Du ma géwul boo xam ne damay nekk ci fuya fuya di woyaan di ñaan. Damaa teg sama bërët sangam liggéey ko. Teg pour rek suba dinaa fi bàyyi leen loo xam ne pour ñoom buñ ko gisee dinañ ci am jom. Loolu laa jur. Ba nga xam ne fu mu mënta nekk ne Ndeye Ndiaye moo gëm la bopp, moo gëm aaram, mu yóbbu ko fenn. Du ne papa moo ko jël.
yóbbu ko ci ay nit. Du ko wax ne ndeyam moo ko jël yóbbu ko ci ay groupe. Lépp lu mu fekk dafa fekk papam daan fecc, di woy, di tëgg. Tedd ci tëgg bi, tedd ci fecc bi, yóbbu ci nit ay Amérique ci fecc bi. Laa ci teddalee ay nit yóbbu leen. Li may wax télé laa toog.
D'accord.
Bara am ñoo xam ne dama leen jël ci sama aar boobu, sama kooraa bi. Teg leen ñu doon tey ay vedettes yu mag, jàngal leen ci ñu mën a yóbbu leen tukki. Jarul may lim. Parce que télé laay waxee. Ku ci ñëw rek di nga gis sa bopp. Am ñoo xam ne soxla nañ ma ne seen musique bëgg nañ ñu egg feneen, mais eggal leen foofu. Ba pare ñëw ba may dem, damaa dem dem bu rafet. PBS Positive ak mooy premier groupe de rap Sénégal. Mais jour bu ma fay jógee dama leen toogloo comme ni nga toogloowe teel laay waxee seen émission bii ngeen am chance. Jël lu mu ko mu ci wax. Kenn mësu ko dégg.
Dëgg la.
Teel laay toog nag ci seen émission 300 nit ku ne ak wërsëgam. Ma taaj leen ne leen ah léegi nag il est temps, liggéey nañu 15 at ñi ngi toj monde bi, léegi damaa bëgg demal sama bopp.
D'accord.
Ñu ñaanal ma ma dem.
PBS.
Ba ma demee PBS Positive Black Soul, lu may wax. Ancien yëpp ak may déglu. Ñoom ñëpp laa xaritoon. Maa ngi ni album bu bees bi mooy toj RFI. Mais chaque jour ñu ngi koy publicité. RFI Talent Numukunda. Chaque jour ñu ma bokkal Awadi la, Nix, Keyti ak géwël yi, ñoom laa boole, ñoom Daba Sey, ñoom Jibi Dramé, ñoom Gundo sama rakk, ñoom Mami sama kii, ñoom ñëpp benn album. Album boobu mooy toj, moo nekk ni boo tàppee rek RFI chaque jour mu ngi koy taal. Daay la Pape Cheikh Diallo invité ma, ma génne nekk ci promotion bi, promotion album boobu laa am.
D'accord.
Mais comme wax ay doom ñoo leen indi. Man chaque jour damay ne aar bi na rafet.
Dëgg la.
Sidi fii la ma fekk. Fii studio bi, jour bu mu ñëwee, li may wax télé laa koy waxee, fekk ne Ndeye Ndiaye ngi ci problème, mu ñëw fekk ma fii, ma ne lii du problème, damaa bëgg ngeen jàppante yàgg sa mag bi ngeen nekk, bu leen nangu nit ñi xewalu leen, parce que aar bi yéen yaa leen ko yor. Ma ne ko aar bi damay wax ni télé laay waxee de. Kenn mësuma dégg.
Waaye.
Sidi Diop. Fii si sama mbokk la. Yaayam sama deret la.
Ah bon?
Ni Waly amee beneen de, yaayam daf maa dénk Sidi, damaa dem Tamba mu dénk ma jaral sant. Am na son boo xam ne dama ko préparé te lu ma wax dama koy def ma jëf ko, ñoom nii di may dégg, dama ko defar pour Sidi, da ci war a way yaayam, pare naa ko, da ko war a ñëw pour way ko. Morceau baa ngi fii de, boo leen paree naa leen ko tegle ngeen déglu ko, defar ko texte, defar ko lépp pour mu ñëw mu way ko.
D'accord.
Man aar bi dama ko dund, xaw ma ci iñaan, xaw ma soxor. Sama doom bu dundee iñaan soxor doo tekk ci aar bi. Man seen baay. Kër famille laa yaroo. Famille bu yaatu. Ay doomu baay laa xam, mais xaw ma sax ay doomu baay, man ñi ma bokkal ndey ak baay laa xam. Samay mag gaañu nañu, dañ maa dénk seen njaboot, te ñoom njaboot yooyu laa gën a bëgg tey samay njaboot. Yore naa sama yeneen njaboot yi nga xam ne ñooñu boo leen laaloon tey ma génn. Ñenn ñi ngi France, ñenn ñi ngi fii. Te ngeen di dégg fu nekk samay jarbaat lañu, ñooñu laa yar. Plus que sax samay doom, parce que samay doom, samay frères yi leen yar, ñenn ñi gaañu na, ñenn ñi ngi dund. Li may wax télé laay wax, émission bu garaaw ngeen am 313. Papa Ndeye Ndiaye gaawul wax. Bugguma defante, man lu ma bëgg sama aar toujours sama woy nañu nekk benn direct fu mu jaxasoo xas sa war faa jeex, day rafet. Gis nga keroog ba Sidi ñëwee, Ndeye Ndiaye ñu koy takk mu ñëw kër ga, occasion boobu laa mës a am toogaat ci émission di wax, ma ne Sidi, da ngaa woyal sama doom, siggil ko at ñëpp di siggi. Bu nekkee doomu góor mooy daw ci moom, war na xam ne doomu góor mooy daw seen diggante. Li ma wax dafa rëy de. Ma ne ko da nga ko woyal ba mu nekkee ci pax, da nga ko woyal ñu ko siggil, bokk nga ci. Man du ma suuf jëf, xamuma ko, dundu ci loolu. Mais lépp nay rafet. Adduna ne lépp di rafet. Aar bi ñun ñoo ko mën a defaraat. Parce que aar bi yàqu na, yàqante bi. Boo jëlee tey Ndeye Ndiaye vidéo, ñu ne diw moo jël sànni ko, ñu yàq pour yàq deru papa, yàq deru yaayam, te yaayam téyel ma 30 ans mu ngi sëy. Ak kër ngéwal nu mu méttee. Kër ngéwal nu mu méttee sëy, yaa ngi toog 30 ans di sëy, juróoma fi doom yëpp, te nga bëgg a yàq nit, yàq ay nit, bëgg yàq famille nit. Loolu xam nga ne aar bi rek moo koy mën a indi. Mais ku bëgg yàqu yàqu, ku bëggul yàqu du yàqu.
Du yàqu.
Sama doom bi, sama doom sax damaa toog ci émission télé, ñëpp ak may seetaan, ma ne bu fekkee dafa def pour yàq, yal na ko yoon téye dugal ko ci yoon. Bu fekkee dañ ko def pour yàq nag, yàlla ma yàlla àtteeg jaam yëpp. Parce que ñun dañu war a joxe exemple.
Dëgg la.
Ñun dañu war a defar. Ñun dañu warul yàq. Tey lu xew ci dëkk bi, ñun dañu war a defar. Dañu war a kaas. Ñun ñooy artistes yi, ñoo war a wax tey luy defar dëkk bi. Tey boo seetloo artistes yëpp noppi nañu.
Dëgg la.
Kenn waxul te war nañu wax. Am na ñu dee. Am na ñoo xam ne dañu dee. Lu may wax ni Tey la am occasion ma ne tey ma wax. Musuma wax. Mais war nañu wax, am na ñu dee. Tey bu ñu ne Sénégal moo ñu ñor, ñun tey war nañu tàppe suñu xol ñi dee, artistes yi génn wax. Pour defar. Mais déggoo kenn wax, du mag du ndaw. Lan la? Parce que dañu jënd nit ñi xaalis wala dañu jënd nit ñi leen. Non, xaalis bu warul tax. Fekkee artiste ngay dund, bu dëgg jotee na nga dee ci dëgg. Parce que dëgg la Yàlla bëgg. Man samay doom si dëgg laa leen yare. Bu ma bëggee yàq sax, ma jël Yàlla teg. Yonent bi kon gën ci yonent bi sax, jéem nañ ko yàq tey, mais fu mu bëggoon toll na. Man nag loolu mooy wax, comme dama koy wax ci xol ne am ngeen occasion. Donc ñun bu ñu bokkul ndey ak baay, aar bi day gën a yàqu. Ñoom ñooy mag ak rek. Te Ndeye Ndiaye mën na dem fii, Ndeye Ndiaye mën na dem fee, mais Ndeye Ndiaye mën na toog tamit buy def, war na war a toog ak Sidi Diop ne ko: "Ah Sidi, lii laa war a def." Nit ku ne ak jikko. Man de ba may dem damaa tooglu. Moom buy dem peut-être denc na dara, waru ko def. Bu ma dégguloon papam, dama ne ko dama toogal seen nawle, nga ne damay dem, nii laa war a demee.
Kon bi muy dem moom tàggoo la ci?
Déedéet, ba muy dem moom moo li sama doom yi xamuñu fen. Dafa jël décision am dem. Mer naa ci, kilifa laa. Mais bu la doom jéggaloo, nga jéggal ko, parce que ay juumte rek la ñu dëkk.
Dëgg la.
Teg leen ci yoon. Dem day rafet. Man aw ma lu may ci ragal. Lu ma am problème, daan na am problème te musuma yëg.
Dëgg la.
Mais bu ma yëgee problème, ñun ay defarkat lañu. Déggoo ma ne du ñu yàqkat. Day woo ñu defar. Parce que man Sidi sama doom la. Waly sama doom la. Samay fils lañu. Barke Yonent Muhammad.
Dëgg la.
Comme li may wax ni man Sidi ñëw na fi, benn kàddu laa ko wax, li may wax télé laa koy waxee. Benn baat boobu may wax laay wax. Kenn musuma xamee sax ma génn, parce que man liggéey yëpp extérieur la. Dama dem ba ragal Sénégal parce que nit ñi dootuñu waxante dëgg. Nit ñi dañu hypocrite. Nit ñi ku nekk sa bopp nga tal. Man su ma bokk ak nit damaa war a gëstu. Su may ànd ak yow dama la war a di gëstu. Booloo mooy doole. Boo gisee dëkk di dem, booloo la. Boo gisee nit ñi ngi doolante, booloo la. Li nga yéenee sa bopp na yéenee sa morom. Yéenee néeg la. Li may wax télé lay waxee. Ngeen jéggal ma. Musuma toog di wax. Man du ay lenn moo fëq sama bët. Parce que fekk nañu ma yore lu ne. Sama studio ngeen fekk li ma moomal sama bopp, yore sama oto yu ma moomal sama bopp. Mais jëf day rafet. Voilà, bu la nit defee lu baax da nga koy wax.
Da nga koy wax.
Bu la defee lu bon sax, bu ko wax sax nga denc ko. Mais bu dëgg jotee, Yàlla moo bëgg dëgg. Dëgg Karim la. Foofu laay waxee. Parce que comme ñëw ngeen, da ngeen bëgg a xam. Te man tamit occasion la.
Nga wax.
Man ma wax lu ma neex, lu ma naqari. Waaw, dëkk bi nag war nañu peser peser xol yi, ñu def dëkk bi doon benn. Yërmande bi am. Ki ñu téye muy Ousmane Sonko.
Loolu dinañ ci ñëw. Waaw, Léegi li ma bëgg ñu gën ci insister mooy tey fi mu nekk nii, Ndeye Ndiaye mi nga xam ne moom art rek la xam, judd ci famille artiste, papam nekk artiste, ñëpp xam ne donc art li mu am tey art moo ko may.
Téye ko.
Est-ce que coow lu bari ak wax ju bari ak ni ñuy acharné woo ci kawam war na mën a tax tey mu ne carrément day pause? Est-ce que war na pause tey? Yow boo koy conseillé en tant que son père, loo koy conseillé?
Mais Ndeye Ndiaye, déggoo ma ne Ndeye Ndiaye mooy yëkkati boppam, mooy jëmloo, du man maa téye Ndeye Ndiaye loxoom yóbbu ko fu ne. Ni papam def gëmaloo boppam. Sama doom bu am jom la, sama doom bu mel góor, jigéen bu mel góor la, te dafa dëggoo. Li nekk ci baam yëpp mu ngi ci moom. Lu mu def defe ne papa lii maa ko def. Barki Sëñ Fallu bi ma yaakaar, barki yonante Muhammad.
Ndeysaan.
Lu mu def defe ne papa lii maa ko def. Ñàkk wax ma sax moo tax sax yii am nii, parce que tey bu ma ñëwoon wax peut-être du demee nii.
D'accord, kon moom day jël ay décision boppam.
Dafa jël décision sax moo tax sax nii demee nii laa la wax. Mais bu jëloon décision avant muy def nii sax, bu ma ko waxee am na neneen nu muy demee. Mais ñoom seen showbiz yi, bëgg nañu internet yi, seen lépp ñu teg ko, seen lépp ñu jàmbax jàmbaxe ko, seen lépp ñu wax ko. Xam nga xale yi dañuy imposer seen bopp ba fa. Mais seen waajur mu ngi ci biir showbiz bi, mais showbiz dafa am nu muy demee.
Dëgg la.
Buñ lay rey ci biir showbiz bi lañ lay rey. Da nga gis koo xam ne da lay bañ, defoo ko dara. Ci biir showbiz kay da lay liggéey, defoo ko dara, neexu la rek. Am na ñoo xam ne dañ lay tëbal. Ay waay Ndeye Ndiaye, di déglu sa papa. Jaar naa fu ne, amul groupe boo xam ne jaaruma fa, dewuma tëggali kenn. Maa ngi nii ci télé laay waxee. Ñu gën a ngande Sénégal ànd naak ñoom tournée. Youssou Ndour ànd naak moom tournée, Omar Pène ànd naak moom, Baaba Maal ànd naak moom. Li ma lay wax ne Touré Kunda bokk naa seen album, Alpha Blondy, ñu gën a téye musique bi àdduna bi laa la wax. Te doo ma gis yenn.
Dëgg la.
Liggéey laa xam.
Samp fii di liggéey, ubbi di liggéey, loolu rek laa xam. Buy pause moom la bëgg mu pause boppam, mais ci aar lañ ko yaroo, ci aar lañ ko ngéntee. Baayam ci aar la yore léppam, ci aar laa tegee lépp lu may teg. Donc nag bu fekkee nitu dëggu la ci dëgg. Lu muy pause xanaa moom benn groupe moo fi ne war na delluwaat suba, mën na jubóo ak Sidi, suba day dem. Man xaw ma ban xuloo, man gisuma sax xuloo. Moom moo xama si laay fam la, mais lenn laa ko laa yare sama doom, xam naa dañu vrai te duñu wax wax pour yàq. Loolu ni seen papa mel lañ mel, lépp lu ñu wax dañuy wax pour defar, parce que maa leen jur, xam naa leen.
Mais tey est-ce que comme ni nga nekkee papaam, nekk papa Sidi Diop tamit, est-ce que tey tamit jotul nga woo ñoom ñaar ñëpp teg leen? Parce que tamit kilifa xëy na day defar comme ni nga ko waxee sànq. Est-ce que jotul ñaar rafet na depuis boobu ba tey? Est-ce que jotul tam nga woowaat leen waxtaan rek continuer seen liggéey, parce que moo gën a nice, moo gën a rafet?
Dégg ma wax na. Sidi man bokkam laa comme nu ma nekkee ñëpp. Képp ku ma yëg ma yëg. Sidi mu ne ma dama ko dégg. Teel laay waxee. Dinaa leen tegal son bi ngeen dégg.
D'accord.
Bu ma woowoon tey ne ma papa Sidi Diop mu ne ma comme lii am na, mu woo ma. Jëlul téléphone woo ma. Dama am kenn koo xam man ful la dama ko am. Dama leen fekk ñuy ànd may defar. Kon donc bu dara amee buñ ma woowee wala ñu wax ma ko, dama noonu laa koy defaree.
Waaw.
Barki sëñ Fallu bi ma yaakaar.
Waaye ku la ci dugalul.
Ku ma ci dugalul comme seen biir seen affaire seen show bi ñuy defante. Parce que xamante nañu te kii bu waxee mu yàq, kii wax loo xam ne da ko denc te seen biir lañu. Mais man du ma yàq kat. Man defar laa xam. Suba mën nañu àndaat, seen dañu àndaat. Te lu mu ci wax na rafet. Te li may wax ci émission laa koy waxee. C'est la première fois sax ma toog nii xolu nii di wax, parce que lu tax dama xam ne showbiz bi ak leneen ni dañ ciy yàq sax nit, dañuy dem ba buñ la mënul jot yow nit ki sax mën nañ ko jaaree sa doom Ñu jaarale sax yàq.
feneen.
Te man dal na ma, bu ma dalee laa yëkkati sama doom ci kaw.
D'accord.
Ma ne ko da ngay yéegaat boo yéegul.
Nan la cas bi demee? Ni
Mais cas bi buñ ko yàq, bu jël vidéo nit sànni ko.
D'accord.
Ak ñëpp xool ko.
Waaw, keroog jour boobu naka nga réagir?
Mais dara.
Mais neexul ci xol.
Xam ci aar. Ñii di dem liggéey nit te xamoo ba tey liggéey baa ngi des. Ñii di mu jóge ci dëkk bi, ñii di rey ay nag yu ñuul, ñii di rey ay leneen. Ci biir aar bi.
Loolu lan moo nekkoon sa réaction jour boobu? No bi nga ko woowee lan nga ko lan nga ko conseillé?
maa ngi doog a xam ne Non, mi ngi doog a daj moom.
D'accord.
Moom mu ngi doog a daj. Ci laa ne ko fii nga doon, fii laa dem xaaree. Tey ngay xam ne nag ku ànd ak ñaan di nga jóg dox.
Di nga jóg dox.
Man dama ànd ak ñaan te aar bi képp ku fi nekk dama laa jàppale. Soxla ma kenn. Soo ma mosoo gis ma yàq dem kenn. Mosoo dégg ma wax ter, mais bu dëgg jotee nag nitu dëgg laa. Ñi ma xam tey boo toogee sama cité fi ma dëkk, ñoom mën a xam. Mais ci aar bi damay jël sama bopp étalé ko dem ci dëkk tubaab yi jaay sama bopp. Lu tax? Parce que gis naa musique bi fii nu mu demee. Li ma mën rek ma jàppale ko ne li ma mënal sama bopp maa ngi koy wane te booloo mu ci ka wax. Parce que trop travail moo gën wax bi. Jëf bi.
Jëf ju bëri moo gën wax ju bëri.
Voilà, man nag dama jëf, damay jëf, wax bugguma ko. Mais boo xoolee benn yoon lay wax ci wala ma dem pour défendre benn cause wala émission yi. Donc nag ba mu ci dalee moom dama ko waatal. Ma ne ko di nga jóg feccaat.
Ndeysaan.
Di nga jóg nga nekkaat fi nga war a ne. Bu amul rek buumu kooraa bi dama koy dog. Parce que man doomu góor la. Ñi ma defar ci aar bi ñëpp, ñi ma tekkil ci aar bi ñëpp, nga xam ne kon sa papa liggéeyul dara te mosoo gis ma wax ci lu ñaaw. Ma ne ko da ngay jóg demaat.
Ndeye Ndiaye rek nga am ci doom bu nekk ci aar.
Déedéet.
D'accord, mais Mais tey Ndeye Ndiaye moo nekk ki nga xamante ne xëy na moom la ñëpp xam.
Macha Allah. Mais Ndeye Ndiaye sax moo ñu yóbbu, boo déggee sax Banaya, Banaya famille la. Banaya dafa fekk Banaya ne. Banaya ñu mu defar dafa bari. Mënuma ko wax sax, mais Ndeye Ndiaye jël na ko. Yàlla ku ci ne, doom bu ci ne am na li la Yàlla di may. Nga am sa
Sa turu bopp, am sa yoonu bopp.
Sa yoonu bopp. Yàlla ci loolu la ko may ci sabar bi lëmbal da ngay gis lëmbal lawbe moom lëmbal moom affaire. Mu bugg ko def ko mu ci ba tey ñu bëri di roy. Mu ci am lu ne lan laa koy wax ñu di papam si boppam.
Mais lépp sax ci aar la.
Mais ma ne la papam fecckat la, ñu suis papa polyvalent la. Man sama papa polyvalent la, day fecc di tëgg di way. Man ci fecc laa yóbbee ñenn ñi sama tànk bi. Waxuma la tëgg kooraa de, fecc. Maa ngi ay vidéo fecc américain yu bëri nekk sama ginnaaw.
Mais tey comme Sidi woowu la te kilifa nga. Jàmm rek ci nga war di dox. Est-ce que tey du woon yoon tamit Nga jël sa téléphone, comme ñoom ñëpp ay xale lañ. Jël sa téléphone, Sidi allo, lan moo xew? Mu expliquer la. Xëy na tamit xelam àggul foofu. Wala tey jii.
Déggoom li ma la wax. Ñun ay kif ay lii sax nekk ci télé bi di wax wala yenn ni da ngay dëggu.
Dëgg la.
Ku la dëggul mu dëggu rek da nga koy sentir.
Dëgg la, c'est clair.
Nit da ngay dëggu. Ku la dëggal mu ne ma kii man papa la. Balaa muy def dara, bu kii juumee sax kenn ki war na mën a woote.
War na mën a ñëw, dëgg la.
Ñun kilifa lañu. Déggoo ma ne benn bi aar bi ñoo ko bokk. Man tey mën naa war a dem tëggal Sidi, maa ngi koy defaral album. Benn morceau mu ne yaayam la bëgg a way. Man tëgg naa ci album Waly te kenn xamuma. Te pourtant dama tëgg rek ne gisaguñu may jouer, te mën naa dem jël sama kora dem jouer fa. Wala dafa am problème?
Amul problème.
Ah.
Lépp aar bi la.
Lépp aar la, mais àdduna dañuy fàtte ne ñii ku ci ne dañ lay jënd ci diw nga dem ci diw. Mais nay rafet. Mais du affaire jaam. Ku ci ne rek tey bu ñu ma dem fay 30 000, nga kenn ku lay fay 100 000, ngay gore di tamit dëgg, nga bëgg avancement, bëgg nga dem. Dama nekkoon ci groupe, tey bëgg naa demal sama bopp, maa ngi ni tabax ci. Ba ma demalee sama bopp, peut-être su ma fa nekkoon, peut-être du ma am li ma bëgg am.
Dëgg la.
Mais na rafet. Ñi may naw samay naw la lañu, pourtant dafa rafet. Fu ma leen gis ñoo bokk album bi, ñu woy xarit si sama album, ñu woy ci xarit lu ñu daj ci 15 ans ñu def voyage yëpp. Moo woy ko bokk ak ñoom, xool coono bi ak métit bi ak naqar bi ak bàyyi suñuy njaboot ñu wéet, moo woy ko. Pourtant mi ngi ci te moom mooy moo nekk di carton, maa ngi RFI, xëccoo ma doomu si benn site woo leen. Képp ku ma woo da ngaa woo Lumukunda, woo ma kenn, yéen ñii. Dinañ jël seen téléphone woo ma.
Dëgg la.
Parce que waruma gars yi, nee naa du ma wër kenn. Ku ma soxla nga bëgg am, boo ñëwee ma ubbil la. Parce que man dama ne defar moo ma war. Mais ku ma yëg ma yëg la. Ku ma def papa ma doy loolu, papa. Papa am fulla. Daw ma ci ginnaaw kenn, ñaanuma kenn, géwél laa, toppuma kenn. Mais li ma waay defar tamit muy baax, ma gërëm la. Sidi bu defee lu baax, ba ma toogee adduna bi yëpp laa ko gërëm. Du ma tricher. Lii laa soxla, ma ne ñëwal ma defaral la ko gratuit, du ma tricher, te noonu laa mel. Bu paree ma déglu loolu ko nga xam ne li may wax dëgg la.
Dëgg la.
Bu Sidi ñëwoon tey nii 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 ñëw ci man, barki sëñ Fall, mu xam ne mat naa bàyyi. Parce que bokkam laa. Bu wootee lu mu woote dëgg la ci man. Boobaa day ñëw. Mais tey bu ñuy jëlee ñoom affaire xale la ñuy def, di sànnante ko ci ne.
Di sànnante ay trac, loolu la ñu gis sax.
Di sànni di sànni.
Parce que fi mu nekk nii
gis dina ay lenn doomu góor moomul ay xasante.
Amoomul xasante.
Woyal woy bu bi tey suñu peuple, suñu dëkk baa ngi toj. Suñu dëkk dee yaa ngi bëri. Lu ñu war a woy tey, lu ñu war a wax tey. Ndeye Ndiaye Banaya warul nekk actualité.
Non.
Lu war a nekk actualité, Ousmane Sonko bii moo war a nekk actualité.
Dans les normes.
Moom moo war a nekk actualité. Ñu xool lu ñu ko génnewee. Doomu gor bi nu ñu koy génnee, nu ñu koy rafetee. Parce que politique la tey, xool Sénégal ku ñu tànn ñu dem jox ko. Bu ñu xool ni Macky la wala diw la, Macky nee na bàyyi na mu bàyyi gor yëpp dem. Ku Sénégalais yi tànn ñu jox ko. Tey adduna yëpp loolu la ñu wax, kilifa yëpp loolu la ñu war a wax. Kuy wax dëgg ak yàlla tax loolu la ñu war a wax. Man loolu laa gis.
Mu jeex.
Mu jeex.
Alors fi nga xamee ni nag foofu la ñuy tëjee li nga xam ne moom mooy comme li nga wax, Ndeye Ndiaye Banaya warul nekk actualité, waaye ñu ci bëri jamono ji dañu ne concert Wally bi mu dem moom moo waral tey lu bëri changé, parce que dafa bëgg a dem, et pourtant moom dafa ne rek damaa jël pause dew ma ci Wally, mais ñu bëri ñu ngi xalaat ne ci Wally la bëgg a dem wala boog Wally daf ko woo.
Déggoo ma. Fii musique la. Ndeye Banaya sax américain buñ ko woowee fekkee day fecc day dem.
Day dem fecc.
Wally dafa imposer boppam teg Ndeye Banaya bu fekkee sax Wally moom moom groupe bi. Bu fi nekkee Sidi moom moom groupe bi. Ñuy wax Ndeye Banaya ñu am ci góor ñoom ñaar muy rafet ñu koy wax. Bu demaatee ci Wally même chose, bu demaatee si maa Demba maa Paate ba Pape Diouf, Ndeye Banaya mi ngi dem fu ne. Nay rafet.
Nice.
Boo bëggul nit rëcc la, fay ko lu baax, defal ko lu baax, yooyu doo ko wax. Boobaa du génn. Nit bu gisul boppam rek mën na génne façon bu ne. Mais du ma ci dugg, affaire xale la.
Surtout.
Du ma ci dugg, xam lu tax? Dem naa fu ne, kan moo ma ci gis? Ànd naa Omar Pène, ànd naa Youssou Ndour, lu may wax télé laa koy waxee. Tëggal naa Wally, maa ngi nii di defal Sidi. Mais fu ma mënta tey, fu ma mënta tey, ci Omar Pène laa gën a yàggee pourtant. À part Awadi, ci Omar Pène laa ëpp lu ñu gis ni. Pourtant nekkul loo xam ne dama ñëw fësal na ne groupe Omar Pène la bokk. Mais ñëpp foog nañu ne ci Omar Pène laa nekk, laa nekk, laa nekk. Mais maa ngi sama groupe, ba ma Omar soxlee damay dem. Fii ba suba bu ma Omar soxlee damay dem.
D'accord.
Wala.
Si.
Dañu war a yaatal wala dañu war a tëj?
Dañu war a yaatal.
Tey war naa dem fecc diw mu dem ne na rafet. Sama doom sax damay koy ne na rafet.
Moo gën.
Luñ la dencal ay seen problème yooyu teg ko teer. Bul weer, bul yàq der.
Nekk ci sa bopp.
Nekkal sa bopp. Et puis seen ay famille ngeen. Tey boo ñëwee ne nga bokk ak Wally, nga wax ko àdduna yëpp dégg. Bien sûr dafa bokk ak Wally. Lu mu wax ñu bëri xamuñu ko, ñu fësal ñu ko. Man nekk nag Wally di ko, Wally ñëw na fii, fësalu ma ko ne dafa bokk ak sama jabar. Seen yaay dañu bokk, seen ndey dañu bokk. Ba yaayam gaañoo, sama jabar yaay ji ba mu gaañoo, yaay Wally ko sang.
D'accord.
Li may wax télé laay wax. Xam nga nit ñi dañuy wax rek. Te ñun fësaluñu loolu, jéemuñu ko génne. Te pourtant yaay Wally moo ko sang, maa ngi fa, sama goro.
Sa goro.
Jigéen.
Ku jur sa jabar.
Ku jur sama jabar. Li may wax télé laay wax, ñëpp may dégg. Musuma wax, musuma génn pour defante nii. Bëgguma ko sax sama àdduna. Mais temps yi xol yi dañu yàqu Sénégal. Nit ñi dañu commencé soxor, nit ñi dañu commencé indi ñun dañu commencé di def lu metti. Te lii ku ci ne mën nga tere sa moom. Ñun dañu war a am, ñun ñëpp, képp ku ngay liggéey la nga war a am. Man kenn waru nekk sa ginnaaw war a tekki ni ngay amee noonu ngay yéene keneen am. Man de nu mu ko ndaa Papa Ndeye Ndiaye. Ni ma ne kanam nan laa bëgg ñëpp nekk ci kanam ñu tekki. Bu amul Yàlla bu ma Yàlla may dara ci aar bi.
Rawal.
Te doom bu ma rawal ci loolu, Yàlla bu la Yàlla tekkil dara ci aar bi. Man de je connais le partage, loolu laa xam. Ba ñi ma liggéeyal ci àdduna, ñi may waxal nii, mag yi may waxal, kenn jënduma ma toog sa groupe. Et pourtant mënoon naa toog ñu xam ne Omar Pène rek la nekk, wala Awadi kese la nekk, wala Youssou Ndour kese la nekk. Mënoon naa ko. Mais léegi dama gëm sama bopp, maa ngi ni teg sama studio bopp. Di liggéey, di jaay tubaab yi, di dem sama tournée, fi ngeen ma fekk.
C'est sûr.
Léegi aar bi duñ ci boolu xol yi, ñun ñëpp ñu nekk ñu wax wax ju rafet. Même nit lu la def lu metti sax, mun nga ko woo ci teraanga. Am na ñu ñuy rus, ñun Sénégal loolu la ñu xam. Mais te xoolu en bi, Sénégalais yi tey nu ñu mel, loo wax nit saaga la, nit wax lu bon, ñoo gën sax dañ lay waxal loo xam ne ni sipp la ko ndax lan.
Doy na waar.
Te lay xas te xamuñu fu nit ki jóge, xamuñu ko nit ki lu mu yelloo. Yàq nit léegi dañu gën a rey jàmm.
Doy na waar.
Sénégal changé wu.
Metti na. Alors
Léegi nag ñun ñi ko mën a changé, ñun ñuy war a wax. Ñëpp a ngi ne tekk, kenn waxul.
Te dañoo war a wax.
Mais xoolal.
Normalement dañoo war a wax. Kenn waxul.
Xale bi dafa réew, diw dafa réew, politique diw dafa réew, mais du ke ñii mënuñu changé. Ñun ay artistes lañu.
Léegi nag Bala ma lay bàyyi nga dugg ci politique bi carrément, dama bëgg nga def say dernier mot de remerciement ci ki nga xam ne moom mooy Wally, moom itam nekk sa doom.
benn politicien mënuñu jënd. Ñoom ñëpp dama leen di remercier.
Voilà.
Man ñoom ñëpp lay remercier. Wally, déggoo ma wax la, Wally lii la xam, Wally teraanga la xam. Chaque jour ngeen ci siti ngeen koy gis. Sidi wax lu baax la xam, di woyal nit ñi, di bëggal nit ñi. Nit ñi ñooy wax rek siti ku ne yóbbu te ku ne mën nga xeex sa xeex, mais na rafet. Wally teraanga bu mu xam, nit ku baax ku dëggu day jëm ci kanam. Tricher bu amul nga lu nekk sa xol lii, da ngay gis kooku day yéeg rek. Pour nga wàccee ko day metti de.
Dëgg la.
Parce que lu tax? Xol. Nit da nga am nawle, nit da ngay xalaat say nawle. Àdduna loo rek la. Wally, Ndeye Ndiaye lu damay fecc wax mu may ko jàng ci Ndeye Ndiaye, am na lu mu dégg ba tey moom buñ ko yéenee may loolu. Moo tax ma ne def lu baax, wax lu baax, dal am kudd doo lakk, ñu yor kudd duñu lakk. Fii nag bu ne tël rek ñëpp dañuy ne tël, dañuy ñëw ci benn côté, dañuy fàtte diw fu mu jóge, diw kuy baayam, diw kuy yaayam.
Dafa jar a bàyyi xel.
Voilà, kon nag Wally, Sidi wo, man ñaan rek laa xam. Man waxuma de dugguma seen ay feer yooyu de. Di ne sama yoon nekku ci. Déggoo ma ne kenn ñëwul woo ma téléphone, du Sidi, du Ndeye Ndiaye ñëw wax ma nii ba muy defee damaa mer. Mer.
Mooy bi Ndeye Ndiaye ne day dem.
De dama mer ba mu ko gisee mu ne léeg man dama mer, sama mer damay wax ñëpp a dégg. Dama mer, mais ba mu ñëwee jooy wax ma baalu ma, man papa laa, ma defal ko.
Mooy yoon.
Choix nag, man du ma forcer doom ci kër, du ma forcer doom fi nga bëgg ne, parce que yaa fa impose sa bopp. Mais nag boo ma ñëwee naa la diggal ne defal lii, defal laa. Avancement nag ñëpp ko bëgg. Amul kan moo bëggul avancement. Te bëgg nga jóge un te ba 10. Mais ndànk ndànk, tepp tepp moo jàpp wërët.
C'est vrai.
Man de baayam loolu laa def. Te ni mu may utalee ñaan du koy wan baayam yëpp. Chaque Tabaski mu jënd xar ci doolem, fecc ba ñëw jëndal papam xar bu rëy.
Ndeysaan.
Wane dooleem, wane ne ci lii laa ko may, sama papa rek lay teral. Biddéew la de, ca kaw la jëm. Nu mu nekkee ni biddéew du nen de. Turam bi ñuy dégg Ndeye Ndiaye du nen de. Yàlla da ko may jom jooju ak dëggu.
Nga ko wax dafa réew ci waxin nii, non, dafa dëggu. Ni baayam mel, daf ko jël ci baayam. Gaawul wax, mais bu waxee, boo xool seen gaawul wax. Nga ko tëb mu tëb, doo ko gis yenn wax. Du dugg ci neppal kuru. Maa jur samay doom, xam naa ñoom ñëpp. Mais dafa dëggu. Bu defee erreur sax dina ma papa maa def li, baal ma.
Ndeysaan.
Loolu mooy gor, te dama koy ñaanal. Occasion la. Moo xam lu muy jublu, xaw ma de. Ci wiiru Yàlla muy jublu. Yàlla ko Yàlla may. Lépp lu mu bëgg Yàlla defal ko. Lépp lu mu ragal, Yàlla teggil ko ko.
Yàlla na ko Yàlla Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Man loolu laa koy ñaanal. Voilà.
Donc mu ngi noonu, chers internautes de 313 digital. Alors mu mel ni tey exclusivité bi nga xamee ni moom lañ leen indil, comme ni mu koy waxee, duy génn ci écran yi lu bëri. Mu nekk ki nga xam ne moom mooy Papa Ndeye Ndiaye Banaya, nekk ki nga xam ne mooy wuyoo ci turu Numukunda. Donc nekk artiste boo xam ne, comme ni mu leen ko waxee, wër na fépp ci àdduna, ànd nag artiste yi ngeen di dégg fii ci Sénégal yëpp, def na ay tournées yu dul jeex. Alors tey bu Ndeye Ndiaye Banaya melee nii ci art, ñëpp xam ko, c'est normal. Donc père, li nga xamee ni nag foofu la ñuy tëjee mooy actualité bi nga xam ne moom mooy politique bi metti na tey. Naka nga gisee politique bi? Et puis pour yow, lan moo war a mën a indi jàmm ci réew mi? Lan moo war a indi dal ci réew mi ba ñu dem élection 2024 ci jàmm ak salaam?
Bu fekkee dëgg la ñuy wax, ngir Yàlla tax. Benn nit rek la ñuy tudd, te am nañu ay problème lu rëy ci biir société bi. Benn nit rek ngay tudd. Sonko suba, Sonko ngoon, te société bi am nañu ay problème rëy. Problème Sonko, am na ñeneen ñu nekk ci prison, am na yeneen problème yoo xam ne mën nañ ko wax. Am nañ yeneen yoo xam ne mën nañ ko wax suñu société nu ñu réussir. Bu nit defee ñaari mandat ma nga xam ne jeexal na, tey Macky teg na fi lu rafet, bàyyi na fi lu rafet, kenn du ko mimé parce que ñun kenn saxaluñu lem, kenn mayuñu. Def na fi lu rafet, tey jeexal na, mais dafa war a rafet.
Normalement.
Waruñu, dafa war a rafet. Lu tax dafa war a rafet? Bàyyi naa ñi nga xam ne ñëpp dama leen di damay teg ñi Sénégalais yi tànn. Sénégalais ñoo leen tànn si xol ñu dem.
C'est clair.
Mais du ma ne chaque jour politique kee dama koy rend ci politique parce que politique la, damay kee tamit demaat na damay koy rend, kii tamit moo ñëw dama koy rend. Waaye ñun Sénégal, kañ la ñu bëgg nekk Dubaï? Kañ la ñu bëgg nekk comme américains yi nga xam ne suñ te suñu am nañu lépp. Ñun ñuy tukki xam nañu am nañu ñoo ëpp Dubaï suñu ay Ay richesse ñoo leen ko ëpp.
Ay richesse.
Ñun Sénégal ñoo ko ëpp parce que xol yi dëgguwuñu. Ngir intérêt, yow rek, yow rek la, ñeneen ñi nan ñooy dund?
Doy na waar de.
Kon ñu benn clan rek mooy dund, léegi ñeneen duñ dund. Te mu ñu mën a dund, ñëpp am. Ñi nga xam ne duñu liggéey sax ñu mën leen fay ñu am. Am nañ ko suñu dëkk. Ñoo gën a riche tubaab yi, ñoo leen gën a ëpp lépp. Lu tax? Parce que xol yi. Toroxal doomu jàmbur, lan ko ci am?
Dara.
Dugal ko ci prison, toroxal, maltraité bu ne. Ñun ay waxkat lañu. Président bi warul def yooyu parce que moom kilifa la, mooy suñu président tout le Sénégal, mu neex mu naqari. Moom dafa war a di baale, dafa war a di jéggale. Billahi wallahi tallahi.
Waru fayantoo.
Voilà. Sëriñ yu daan wax, xoolal sëriñ yu Abdou Kassé bu baax lu amoon, dafa daan toog wax dëkk bi pesé. Léegi sëriñ yi kenn waxatu, ñuy wax raar, ñetti ñeent ñu wax. Képp ku ci wax loo xam ne am na ñu téye la. Loolu ban dëkk la ñu ne? Bu demee bu yàggee dañu nekk dëkk dictature. Dëkk boo xam ne même internet bi ñu koy xañ, kenn dootul wax. Bu ñu waxul dëgg rek ngeen ma papa non.
Yaa ngi ci logique bi.
Voilà, ñëpp dañ ñu koy xañ. Ñu ngi xañ lépp ci lan? Ndax parce que dëkk bi, boo bëggee dëkk ji baax, sénégalais ñooy tànn. Suñu bëgg suñu justice yu baax, sénégalais ñooy tànn. Sénégalais kenn mënu leen nax, ñu ngi partout dans le monde. Partout boo dem, foo dem ci dëkk bi di nga fa fekk sénégalais.
C'est sûr.
Te boo gisee européens yi ñëpp, Amérique aju ñëpp di wax ñuy xeex ci benn xeex bi. Pour lan? Parce que dañu xamoon ñun xamuñu affaire noonante. Ci yeneen dëkk yëpp am na ay guerre, ñun xamuñu ko. Ñun sénégalais dañu xam booloo, deret fu mu jaxasoo xas sa fa jeex. Tukulóor bi, joolaa bi, manjaago bi, séeréer bi, dañu jaxasoo. Koo si saaga rek saaga nga boppam. Xamuñu ay ethnie, kii tukulóor la, kii soose la, kii bambara. Non, xamuñu ko parce que boo ci laalee sa jabar diw la, boo laalee diw njaago la, boo laalee di wolof la, boo laalee di séeréer la. Dañu bokk, dañu bokk. Loolu ñu bokk nag, loolu indi suñu jàmm Sénégal. Buñ ñu ko yàqal, looy génn na génn mu rafet. Man loolu laay ñaan saa su ne. Dama ne président bi génn na, mais bu mu tilimal keneen. Nawle, nawle doo ko tilimal. Di nga ko wax dëgg te doo ko tilimal. Mooy suñu président, mooy président de tout le monde. Te def na fi loo xam ne ñun dañ koy reconnaître. Ñun ñi artiste xam nañ dañ koy reconnaître.
Mais ñi war a wax, man wax sax waruma wax, mais ñi war a wax ñoo ma ëpp te war nañu wax. Du ñu rey ay Sénégalais, ñu toog ñu noppi. Kon ñun suñu patrimoine lan la? Ñu ne Sénégalais dañu génn dee. Moom seen dëkk yëpp dañu dee moom ko. Ñi moom seen dëkk dañu xeexal seen dëkk moom ko. Jàpp ci fu seen dëkk taxaw. Defe naa loolu mooy dëgg de.
Mooy yoon.
Ñi moom seen dëkk yëpp, ba ci France mi moom dëkkam, dañ ko dem xeexal ay dee ay mënu moon ñu mën a moom seen dëkk. Dëkk bu ñu waxtul dëgg la ñuy wax fen.
Leneen.
Ñu ragal a wax. Wala sama poche tooy na. Wala peut-être kii bu yéegee sama ceeb du neex. Lan la? Ceeb bu ñëpp a war a neex.
Dans les
Ceeb bu ñëpp moo war a neex. Boo neexee dëkk bi gën a neexaat. Ñu xamuñu ko. Tappe yi ñëwaat. Xamuñu guerre ethnie, xamuñu ko. Kër yi ngi fees dell ak mélange. Xamuñu ko. Bu ñu ko dugalal. Ñun artistes yi, bu ñu waxul, kan moo war a wax? Ñëpp a ngi noppi. Di jël ay actualité, ay lëmbal, ay mañax mañax, ay yooyu du actualité. Ñu war a wax ñoo war a jóg wax. Ñu defar, bàyyi nit ñëpp dem. Ku Sénégalais yi tànn, def leen seen xol. Sénégalais ñooy tànn, ñu dem ak moom.
C'est ça, mu ngi noonu. Donc kontaan nañu trop, exclusivité bi nga xam ne moom lañ fi jël si woon, père. Dëgg la.
Ma am xol xom 316.
313.
Ban, waaw, ban lan ngeen am daal, mais il est dafa dama lu ma téewaloon rek.
Ndeysaan.
Loo xam ne bëgg naa ko partager ak réew mi. Ku ma wax, wax neexul. Ku ci gis boppam na ma jéggal, wax neexul.
Dëgg la.
Mais jàmm rek lay ñaan. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Amiin.
Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Yàlla mag ñi ñëw ñaanaat jàmm bi.
Amiin.
Ñu amaat ko Sénégal.
Amiin.
Mais bu jàmm buñ ko amul rek, dina indi ay haine, ay loo xam ne bañante dina ñëw. Te comme lu may wax, suñu président mooy suñu président. Moo war a defar lépp. Jàmm amaat. Parce que ñu bëgg Sonko, ñu bañ Sonko, ñëpp moom la ñu fal. Jox ko, mooy pap ñëpp. Donc moom bu tëddee si nga ñaanal rek, ñëpp mun na jox ñëpp yoon bi. Sénégalais ku ñu tànn mu dem, mu dem ak nu mu rafetee. Parce que defar na dëkk bi. Def na li mu mën. Fi dooleem yam da ko fay teg, keneen bu ñëwaatee Eggali.
Keneen ñëw yàggal.
Laay Wade teg na ko fi, Senghor teg na ko fi, Abdou Diouf teg na ko fi. Laay Wade moom mu ñëw teg, keneen bu ñëwaatee kooku tamit day teg rek moo teg.
Ñu avance.
Mais suñu dëkk mën na gën a naat nii. Mën na ko parce que am nañu bopp yi, am nañ xam-xam bi. Bu kenn xool intérêt, nañu xool intérêt boo xam ne intérêt réew mi. Ku ñu tànn daal, nga xam ne réew maa ko tànn, ñu jox ko bopp.
Ñu nangul ko.
Ku ñu tànnul nag, ñu xam ne réew mu tànn ko, boobaa carte moo fi jëlee nit, carte fi moo fi fale.
Moo ko fi
Man loolu laay ñaan Yàlla. Yéen tamit, Yàlla seen télé bi doon ay télé télé.
Amiin.
Mu doon ay xewali xewal.
Amiin, amiin.
Waaw, kontaan naa, maa ngi jégalu.
Ñoo gën a Kontaan. Ayca, mu ngi noonu, chers internautes, kontaan nañu bu baax a baax ci li nga xamee ni moom mooy entretien bi nga xam ne moom la ñu amoon ak Papa Ndeye Ndiaye Banaya. Moom itam mu nekk ku baax, nekk ku oyof, koo xam ne ba ñu ñëwee dalal nañu, teral nañu aussi, jox ñu teraanga boo xam ne macha Allah. Alors li nga xamee ni mooy conseil bu ndaw bi may jox ñi nga xam ne ñoom ñooy les jeunes artistes, ku ci mel ni Sidi Diop, am relation boo xam ne relation bu particulière la ak Ndeye Ndiaye Banaya. Tey bul xool dara di ko yàq. Pa baa ngi nii, génn na, def na interview am, woo ko ci téléphone am, yaay xale. Bu ko defee ngeen déggante, lépp lu mën a nice rek ngeen niceal ko, parce que itam art bi benn la, te dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo leen ci jiitu, mooy comme ñoom père. Bu ko defee lépp loo xamante ne day nice rek, ngeen waxtaanee waat ko, jëmale affaire yi ci kanam, parce que tamit art am na ñoo xamante ne moom moo leen di dundal. Bu art deewee, ñooñu dañuy dee. Alors ñu leen di remercier bu baax a baax, merci beaucoup à vous. Ñuy souhaiter bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Mor Souran Diop, suñu caméraman, ñu koy souhaiter happy birthday. Frère, dundal ba say may di baawan, lépp loo dund rek doyul. Père, nga souhaiter ko happy birthday.
Ah, sa bés.
Mor Souran.
Mor Souran, Yàlla na doon ay caméra. Yore yaay am disque caméra yi daal. Yaa koy gérer.
Amiin waay, Amiin waay, amiin.
Mor, Yàlla defal la gudd fan, wér gu yaram. Lépp li nga bëgg, Yàlla defaral la ko quoi. Moi, ça fait plaisir. Ngeen ñëw, en tout cas ñëw ngeen seen kër. Kër artiste yi.
Mu ngi noonu, te dootuñu fi gëj sax.
Voilà, bu leen fi gëj, ñëw leen fii.
Dootuñu fi gëj.
Fii seen kër la quoi.
Dëgg la. Ayca, merci beaucoup à vous et à la prochaine.